8h info, ñu tàmbale ko ak xibaar bi jóge fële ca boru Kidira ak brigade commerciale des douanes bi nga xamee ni Chérif dafa teg loxo, maanaam saisie record loo xam ni mësuñu koo jàpp ci mbirum cocaïne fii ci Sénégal.
Bin ko xayma toll na ci 1137, maanaam 1137 ak lu topp ci ay kilogramme cocaïne di drogue dure boobu ci camion frigorifique. Gars yi laqoon ko ci ay plaquettes. Ban ko scanné nag, gars yi ci lañ gis lim bu takk boobu ci xeetu sinébar bi. Ba tax na kon enquête baa ngi wéy. Ñu xayma ko ci koppar, daanaka toll na ci 91 milliards de francs CFA, ndax 90 milliards 960 millions de francs CFA la bu sukkandikoo ci douane ak seen communiqué bi. Ñoom ñu yokk ci ne lii nag du nekkulet, rawatina ci corridor boobu, ndax barki Dembo Ndiaye 31 fan ci weeru mars bi jàppoon nañ fa lu toll ci 92 kilogrammes cocaïne boo xam ne tamit ci réew mu jege Sénégal lu daal di jógee jaaw.
Dañuy wax ci tiis bi dal suñu mbokk taskatu xibaar yi ak génnub àdduna Mbaye Sidi Mbaye. Levée du corps bi nag dañ ko amal ci kanam su 10 waxtu jotee laata ñu koy jébal boromam ca sëkk yu Yoff.
Waaw, moom kii di Mbaye Sidi Mbaye démb la daal di làqu. Taxawaay bu mag nag mu daal di koy taxaw ci réewum Sénégal, rawatina di tàggat ay journaliste. Moom nag bokkoon na ci CRED. CRED nag moom moo jur CORED, maanaam rek ngir journaliste yi di awale seen ab liggéey ci yoon. Nekkoon na it ci section sénégalaise bu Union internationale de la presse francophone. Formateur la ci CESTI ak daara yu bëri. Ba tax na kon bi mu làqoo, ñi ko tiislu daal dinay bëri. Ñëwaat ci jaar-jaaram ak Habib Faye.
Dixit, le capitalisme est dans une impasse.
Kàllaama gu ànd ak xam-xam. Mbaye Sidi Mbaye ku amoon cër, bàyyi génération bu doon jirim, rawatina métier gi mu nekkoon di taskati xibaar bu mag, doonoon njiituk section sénégalaise de l'Union internationale de la presse francophone. Moom da daan tàggat ndaw ñi ci journaliste ca CESTI, yoroon kàddu CRED, nekkoon Conseil pour le respect de l'éthique et de la déontologie mi tudd léegi CORED, ka ko jiite woon di ndem ci Yàlla Kader Diop, ñu sampoon ko ci atum 1998. Ay chronique am ci RFM ba ci benn jamono doon lu ñu bëri bàyyi woon xel, waaye tamit déglu ko ak thématique ya mu daan teg doon ibbi gët àddina wërngal këpp ci anam ga mu daan tabaxee xalaatam.
Le rêve brisé de l'orphelin. Une fin d'après-midi, un père sans doute heureux d'être seul avec son fils se laisse aller à une confidence sous forme de promesse annonce.
Rédacteur en chef RTS rajo Sénégal la woon, nekkoon tamit directeur bu Walfadjri FM. Le Temps du monde nekkoon émission ku mu doon amal ca Walfadjri. Mbaye Sidi Mbaye doonoon koo xamante ne ku jekkoon lu woon, xam-xamam yànjul lool, colkoom doon lu ñëpp bëggoon. Ñu ci bëri delloo ko njukkal ba ñu déggee ni dëddu na. Ay baatik seede yu bëri te rafet ñu yëkkati ko ci moom. Ñu bëri rafetlu taxawaayam ci dundam ak jëmm jëmu amoon doomu aadama boobee. Doon na ab monument ci tas xibaar ci tunduk Afrique boo xamante nit ñàkk nañu ko niki tey. Ay jëfam ak liggéeyam doon loo xam ne des na ci xel yi ba ilaa abadan.
Voilà, El Hadj Mor, Mbaye Sidi Mbaye nekk sunu doyen boo xam ni doon jàngal nit ñi, journalistes yi, li ñuy wax éthique ak déontologie. Génn àdduna, muy une grosse perte quand même pour la presse sénégalaise.
Waaw, yu mel ni bu amee, d'abord da ngay njëkk taxaw ci njabootu boppam, di leen ko jaal, di naqarlu tiis wi, di ñaan Yàlla mu yërëm ko, xare ko àjjana. Balaa boobu nag ñu ñëwaat nag ci njabootam gi muñ ko xamee dëgg-dëgg, muy journaliste yi. Mu nekkoon koo xam ni man jot naa liggéey ak moom ci moment bi ñuy def RFM matin à la télé, ndax da doon def chronique RFM matin et la veille dama ko doon woo pour di ko laaj ci lan la war a mën a wax pour ñu wut ay image mën ko illustrer ci télé bi. Mais boo saafonte ak moom, li ngay njëkk a yëg mooy importance bi mu la jox, muy gëdd bi mu la jox, muy yitte boo xam ni dala ko jox, te moom xëy na humilité rek moo ko ci yóbbee.
Parce que quand même am na benn dayo boo xam ni bu ko mënoon may man mu ñàkk solo mi, bu ma ko woowee mu ni ma kat lii laay waxtaanee, jeex na. Mais moom moo naan ma: "Yow, lan nga xalaat?" Ñu commencé waxtaan, mais dañ doon waxtaan sax ba ay une trentaine de minutes ci loo xam ni après ci métier bi la woon. Mu nekkoon ku yéwén ci xam-xamam, ku yéwén également ci expérience bi mu amoon, bëgg ko partager. Moom nag, naka jekk jarul woon muy wax sax ni Mbaye Sidi Mbaye la tudd. Bu ne bu waxee rek nga ni: "Ah, vraiment, voilà, kii baatu Mbaye Sidi Mbaye la." Te pour man c'était une voix puissante, une voix caverneuse, mais boo xam ni vraiment amoon na njariñ pour la profession. Di ko ñaanal Yàlla fi mu jëm, Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana.
Voilà, Alaaji Daouda, comme ni ko Mor waxee, Mbaye Sidi Mbaye nekkoon borom xam-xam, waaye tamit yor baat boo xamee ni fu mu waxee ñu ne moom la.
Waaye comme ni nga ko waxee, ah, dañuy delluwaat di jaale ay mbokkam, di ko jaale famille am, di ko jaale corporation bi yëpp, parce que comme ni ñu ko waxee, c'est une grosse perte. Parce que Mbaye Sidi Mbaye, ñëpp ñi nga xamante ne ay journalistes lañ xam nañ ko, et au-delà même bu dul corporation de journalistes xam nañ ko. Xam nañ ko déjà ci ni ko Mor waxee, baat bi mu nekkoon baat bu nga xamante ne une voix unique, comme ni ko tubaab di waxee, mu nekkoon quelqu'un qui est très élégant ci nu muy solo, ci nu muy waxee, ci nu muy comporté woo ak nit ñi. Nekk nga xamante ne également ku jot dugaloon loxoom la ci corporation pour que corporation bi dox. Bëri na ci ay génération de journalistes yu nga xamante ne moom moo leen formé ci éthique ak déontologie. Comme ni ñu ko waxee sànq, kuréel googu nga xamante ne moom mooy saytu ndax journalistes yi ñu ngi def correctement seen liggéey, mu nekkoon CRED, léegi mu nekk CORED, nekkoon na fa seen porte parole. Presse francophone bi nga xamante ne moom moo fi nekk également, nekkoon na fa di fa liggéey. Fii ci groupe Futurs Médias, après RTS, après Walfadjri, fii ci groupe Futurs Médias également collaboré na ak ñun, comme ni ko Mor rappelé léegi, avec la RFM. Donc wax dëgg Yàlla, mu nekkoon une valeur sûre de la presse. Tey jii mu génn àdduna, donc dañuy wax ni c'est une grosse perte pour la presse sénégalaise et que ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko àjjana et que àjjana firdaws nekk sa demeure éternelle.
Voilà, Cheikh, ñi muy gën a manqué bokk na ci étudiants yi nga xamee ni ñoom la doon tàggat aussi.
Ñoom la doon tàggat ci li nga xam ne moom moo di professionnalisme. Sànq maa ngi koy wax ci français, une voix éteinte à jamais. Donc Mbaye Sidi Mbaye doon na koo xamante ni daanaka bind na turam ci lu soxal wàllu taarix, ci lu ñeel wàllu journalisme fii ci réew bu Sénégal. Ñun ñi ku doon jàpp ci li nga xam ne moom moo di suñu liggéey la, même mbirum àddina également bokkoon na ci loo xamante ni daan nañ ci waxtaan bu baax a baax. Ñu ñaan suñu borom daal di koy àtte ci li nga xam ne moom moo di yërmande. Borom xam-xam, nit koo xamante ni également saa yu waxee di nga xam ne que ni nit ku professionnel. Donc Cheikh Tidiane moom moo yëkkati ay kaddu, kàddoom également réerul woon kenn fii ci réew bu Sénégal. Daanaka bu waxee rek di nga xam ne Mbaye Sidi Mbaye moom moo wax. Dañ ko doon faral di jël ci ay reportage yu bari. Ñu ñaan suñu borom àtte ko ci yërmandeem, di ko jàll njabootam ak itam képp koo xamante ni way taskatu xibaar la.
Voilà, Chérif, dañuy wéyal xibaar yi ak.
Il faut ñu boole ci waa Jolof, ndax moom Mbaye Sidi Mbaye Jolof Jolof la fekk baax ci Linguère. Soqee ko ci njabootu Alboury Ndiaye, donc mën nañoo jàpp ni moom ci njabootu buur ba Jolof la bokk. Muy ko xam tamit gisoon nañ taxawaay bi ci formation du rek ci journalisme, même CHETS, muy centre bi nga xamante ni wàllu étude ak défense te armée bi moom ko doon na fa tàggat, ndax ñun ñi ban fay nekk, moom ak ndem si Yàlla Eugène Rokhaya Aw doon fa doon jàngal journaliste yi lépp lu jëm ci wàllu éthique ak déontologie, comme ni mu ko doon jàngalee CESTI. Lu ci bëri moo ko tere journaliste yi, wàllu guerre ak wax lu sa yoon nekkut ak lu la wóorut. Tàggat na ci vraiment ay journaliste ak ay génération yu bëri. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñu koy jàll également benn jarbaatam di Sidi Matar Ndiaye.
Voilà, ñu wéyal xibaar yi ak beneen kilifa tamit génn àdduna.
Waaw, muy communauté lébu nag, ñu ngi leen koy jaal, muy kilifa gii di Alioune Diagne Kumba Ayta. Moom nag kilifa la woon ci réewum Sénégal, ndomba tànk yu bëri mu takk ko fii. Mi ngi fekk baax le 11 février 1934 fii ci Ndakaar. Moom économiste de formation la, spécialiste ci question monétaire. Carrière am nag def na ko ci administration bi diggante 1970 ba 2000, ni Parti socialiste di wàccee ci nguur gi. BAD di Banque africaine de développement it amoon na fay ndomba tànk, teewal leen ci Sénégal, Mauritanie. Nekkoon na directeur général bu groupe bi di Sonaga Sona Bank. Ci wàllu urbanisme ak habitat ak secrétaire d'État it nekkoon na ko. Moom mii di Alioune Diagne Koumba Ayta mi ngi làqu nag samedi, ñu jébal ko.
Sunu borom ci sëg yi ca nekk ci Yoff, ñu ngi koy jaal comme ni ñu ko waxee jaawoo communauté lébu yëpp.
Voilà, ñu wéyal xibaar yi ak président Diomaye Faye mi nga xamee ni dafa am ñu koy tuumal ni dafa confisquer passeport diplomatique ñenn ci nga xamee ni ñoo fi nekkoon ay jëwriñ ci nguuru Macky Sall.
Coow loolu nag, député bi di Adji Mergane Kanouté moom moo ko yëkkati. Moom nag mi ngi woon ca bitim réew, doon ñibbe ci fii ci Sénégal. Ci page Facebook am la daal di bind benn note, jàpp ni kon ay jafe-jafe am na ci ñi fi nekkoon ay kilifa, rawatina ay jëwriñ ci nguur ak Macky Sall. Nee na rek passeport diplomatique bi, fonction bi la lié, boo amatul ndomba tànk ki war a toog ko toll na. Kon moom daal dina koy ñaawlu, moom parlementaire bi, sàkku ci kilifa yu bees yi ñu daal di rek ànd ak daal te respecté li nga xamante ni moom mooy yoon ak classe bi waa bi waroo ak ñoom. Ancien ministre yi moom jàpp na ni kon soxla woon passeport diplomatique ngir daal di tukki, muy loo xamante ni moom soxna si ñaawlu na ko. Ñuy fàttali ni am na décret boo xamante nag jëm ci yeesalaat mbiram passeport yi, moom président Macky Sall moo ko xaatim 28 fan ci weeru mars bii ñu génn, laata muy jox léegi Bassirou Diomaye Faye ngir indi ci ay leeral. Décret baa ngi noonu kon, Apulaay bu yembee nga wanewaat ko rek ngir nit ñi bàyyi ci xel.
Voilà, du ñàkk ñu si dellu si waat. Ñu jeexalee ko ak wàllu caada ak COWIN OIF ñi nga xam ñoom dañuy laaj autorité yu bees yi ñu fexe ba teg loxo milliers ouvrage yi nga xamee ni Léopold Sédar Senghor moom moo ko bindoon te ñu ko jébbal suba vente aux enchères fële ca Caen.
Waaw, moom mel ni kon njaay mi sax tey ak ëllëg la ko gaa yi bëgg a commencé fa la nga xamante ni kon moom mooy ca Caen sa France. Loo yi bari na, mu mel ni kon ñi ngi ko xayma diggante 20 ak 50 euros. Buñ ko tekkee ci CFA nag, daanaka 13 000 francs CFA la ak 32 000. Mu mel ni kon 6400 la ko gaa yi bëgg a jaayee fa li nga xamante ni moom moo nekk ca France. Président bi ONG Afrique Patrimoine de Sali Ousmane Thiam moom jàpp na ni lii wanteer la te mënee su ko nangu, ba tax na rek loolu dañ ko war a delloo si waat fii te nguur ak Sénégal am ci ab taxawaay. Moom sax dana dem ngir daal di rek ñaawlu lu ni mel, jàppale si kon kilifa yi fa teewal diplomatie bu Sénégal. Ñu déglu ko.
Senghor bi muy génn àdduna dafa bàyyiloon bépp patrimoine am personnel soxnaam bi ñuy woowee Colette Senghor. Colette Senghor bi muy gaañu moom tamit bàyyi objet mi ak patrimoine am yépp bi nga xamante ni moom moo ko moomoon, mu bàyyi ko c'est sa sœur. Sœuram bi muy génn àdduna nag, ki ko doon toppatoo ci mujjeelu dundam, kooku la bàyyi objet yi. Donc tey dañuy nekk ci situation bi nga xamante ne nii patrimoine Senghor ak na mu mënti toll yépp moo ngi ci loxo benn jàmbur bi nga xamante ni une personne bi nga xamante ni liéwul dara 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 ci histoire du Sénégal. Loolu nag nekk mbégte bu rëy, mbégte la tey Sénégal, doomu Sénégal yi kontaan nañu ci loolu, mais ñu war a taxaw tembe ut solution ci loolu, parce que bu ñu bàyyee ba vente bi dem, ñëpp ñi nga xamante ne ni waroon nañ xam li Senghor liggéey ci histoire, du nitu politique kese, parce que c'est un homme de culture multidimensionnelle également. Léegi état wu Sénégal war a am taxawaay bi mu ci war a def. État wu Sénégal war a am taxawaay bi mu ci war a def. Gis nañ ci weer yi ñu génn, 6 weer yi ñu génn, président Macky Sall mi fi nekkoon jëndoon na objet yi nga xamante ni moo nekkoon ay objet Senghor bu ndaw si defoon vente aux enchères également pour bëgg koo jaay. Ñu toog ba tey ñu ne ah, bibliothèque Senghor la bëgg a jaay, te ndaw si am 60 % impôt yi mu fay, yi mu war a fay ci fisc français. Donc xool nañ ni donc patrimoine Senghor, état Sénégal am na ci, état wu France autant pour moi am na lu mu ci am comme cër, parce que moom la ñuy fay impôt yooyu noonu. Ndaw si moom ñoom lay fay 40 % yi, daanaka ndaw si moo ko moom. Kontaan nañu le fait que patrimoine Senghor nekk ca bitim réew, waaye itam tey dañu war a trouver solution. Acte boobu noonu bu ko réewu Sénégal, état wu Sénégal posé tey, acte na la bi nga xamante ne dina ñëw renforcer, dina ñëw ñoŋal tey doomu sénégalais yi te leçon bi ñu doxee ci àdduna ci élection yi ñu génn pour wane ni ñun kat ah xam nañu li ñuy dox, ñun kat xam nañu suñu bopp, ñun kat xam nañu suñuy mbaaxu maam, ñun xam nañu aussi ouverture ci àdduna bi. Jërë ngeen jëf, maa ngi leen dox daje ca Caen, ville de Caen. Gannaaw suba dinaa dem teewee vente boobule. Bu dee Yàlla def na on n'a pas réussi à l'arrêter, dinañ ko fekkee pour aussi wax leen la ca nekk.
Jërëjëf. Ci tënk rek, muy Ibrahima Gueye, administrateur civil la, moom mooy directeur cabinet premier ministre Ousmane Sonko. Moom jëwriñ ju njëkk ji nag moo xaatim ab arrêté ngir daal di koy xamle. Démb it Ousmane Sonko daal dinay dalal naataangoom bu Guinée di Bah Oury, moom mi ñëwoon doon jaale si Mahammed Boun Abdallah Dionne, daal di ñëw rek kon ngir daje ak kilifa yu bees yi bu Sénégal ngir waxtaanee diggante Sénégal ak Guinée di ay dëkkandoo. Jàpp ni kon relation bi yàgg na, rataxal ko Mooy li jaadu. Fitna gay am ca Moyen-Orient it, jeexalee ko rek ak ambassadeur bu Israël nekk fële ca Nations Unies. Li mu bëgg mooy rek Conseil de sécurité bi daal di teg daanuy taratar ñii di waa Iran, ndax cokkaas gi nga xamante ni cokkaas na leen ko, sànni leen ay drone, day yee fitna. Te Joe Biden moom mi ngi woote ak dal, sàkku ci Israël ñu bañ a fayantu, ndax loolu mën naa gën a yokk ci xar mi karaw jaaw.
Andil àdduna bi ab crise boo xam ne ni kenn xamul fan la mën a yegg. Jërëjëf Chérif Dia, dañuy dem léegi ci yéenekaay yi.